A'uuzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Ginnaaw bi leen nuyoo yéen ñëpp, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen xamal rek ñun la Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbaye ñoo teewaat di àndaat ak yéen ci tomb yi nga xamante ne bii moom la sëriñ bi daan def fële ca diwaanu Njaareem. Bokk na ci fi ñu ci war a tàmbalee tey ci waxi sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo maxtaaru lahu nee na bu leen jox seeni yiw ñu baax ñi wala ngeen di yenu ñaawteefi ñu bon ñi, ndax ku ayibal waa ju baax jël na ay yiwam jox ko, ku tooñ ku bon yenu na ay ñaawteefam. Wér na lool. Sëriñ bi nee na mucc ak jàmmi àdduna ak alaaxira mi ngi juddu ci yéene ak yiw ak wax ko ak def ko ak taxoo ko. Loolu laa boole ci way wi. In wi waxul wafaal wala zimi taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Kon ba tey nga gisaat ni Sëriñ Tuubaa moom chaque jour rek ay njariñ lay yëkkati di ñu ko jagleel ñun ñi nga xamante si bii ay muridam lañ, ba pare it ñu wëlbati ko toppaat ci ginnaawam. Ndaxte bu fekkente si bi da nga nekk nit nga gis waa ju baax nga di ko waxal lu mu waxul, wala ngay jël ay ñaawteef di ko teg ci kawam, kon jàppal ni wépp yi woo mosu am rek ñi ngi koy jël di ko ko fayee. Bu fekkente si bi nit ku bon la moom it nga di ko tooñ ak ayibal, mën nañ ñi dañuy jël ay ñaawteef yi muy def ak bon bonam yi muy def yépp tàll ko yenaat. Àddina tamit boo ci nekkee war nga mën a fexe nga yéene di yéene lu baax te it nga yiw, ba pare it nga koy waxe di ko doxe te it du ko jëfe. Kon sëriñ bi chaque jour rek ay njariñ la ñuy indil. Ba tey ñoo demaat mu ni sëriñ bi xaadaloo Maxtaar loxo nee na ku daw jëm ci yiw, yiw yépp daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu yiw, lor yépp daw jëm ci moom. Fafiru ilallaahi jamian. Kon dañoo war a boole ñun ñëpp àndandoo daw jëm ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndaxte yaakaar naa ni lu baax lépp fa moom la nekk. Te ñu dëgmal bañ a dëgmal Yàlla sunu borom dëddu seytaane, ndaxte lu bon lépp ci moom la nekk. Sëriñ Tuubaa xaadaloo Maxtaar loxo nee na mboolem li ngeen bëgg na ngeen koy wute ci topp Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mboolem li ngeen ragal na ngeen koy fekk ci bàyyi mooy Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Mu ni képp ku daw jëm ci moom ci lu neex sunu boroom, lépp lu mu bëgg daw jëm ci moom. Ku daw jëm ci lu dul lu neex sunu boroom, lépp lu mu ragal daw jëm ci moom. Maanaam képp koo xamante si bi daal dangaa bëgg am lu baax, boo koy wut nag ko wutee ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maanaam ci ay digleem ak ay tereem. Bu ko defee yow lépp loo xamante si bi danga ko bëgg ci lu baax rek da daal daw fekk si la. Wante tamit lépp loo xamante si bi nag ragal nga ko ci lu bon rek day daw dëddu la. Waaye nag bu fekkee da ngay wut mbir te doo ko wutee lu neex suñu borom, lépp lu bon rek day daal di daw ñëw ci yow, lu baax it daw dëddu la. Sëriñ Tuubaa xaadaloo Maxtaar Lo nee na boo dee gis Yàlla ci lu ne mu di la may aw yiw ci lu ne, di la fegal ay lor ci lu ne, ndax moo bind lu ne. Loo ko gis mu def ko buntu bu lay àggale ci moom la, loo ko gisul mu def ko kiiraayu ndox sa diggante moom la, wala iyaazu billaahi. Suñu borom moom lépp lu mu def rek jàppal ni te nga gis ko, xamal ne lii lu lay àggale ci moom la, kon danga caa war a topp di dem. Wante tamit lépp loo xam ne bi gisoo suñu borom def ko rek jàppal ne lii xëy na mën na ko, waaye kiiraay bu dox sa diggante ak moom la. Sëriñ Tuubaa xaadaloo Maxtaar Lo nee na xol ak làmmeñ ak mbooleem cër yi ci des, ku ne am na ab dal ak lu muy dundee. Dalub xol mooy wéetal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat xalaat yu gërëm. Dalub làmmiñ mooy tudd Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Ab dundam mooy wax lu baax. Cër yi ci des seenub dal mooy lu war ak lu ñu sopp. Seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak lu ñu sopp. Kon ba tey yaa ngi gis ni sëriñ bee chaque jour ay njariñ lay indi di ñu ko jox ñun ñi nga xamante bi ñoo topp ci ginnaaw. Kon dafay baax waxtaan yi nii képp koo xamante bi yaa ngi koy déglu da nga ciy xool li nga xamante bi sa njariñ la te lay jàllale Ñu digal la ko, nga jël loolu di ko doxe. Xool li nga xamante si bii lu lay tardeel la te it lu lay yàq la te ñu tere la ko, nga daal di koy bàyyi. Kon fii la ñuy yem ak yéen ci waxtaan wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala.